Xanaa xamoo ne ñu juddoogul sax seen wërsëg ci.
Dëgg la.
Ñi juddoogul.
Billaahi wallaahi wa rabbul kaaba, ñi juddoogul sax seen wërsëg ci. Ci barke ak baatin ak tedd nga ak wilaayatu. Askuruhu wa xaadali abdala.
Kama kafaani xarba wal jidaala.
Wal jidaala.
Wa kaana haqqan.
Sëñ Massamba Loum dama àndoon ak moom di liggéeyal Sëriñ Saliou Mbacké.
Dëgg la.
Di ko jox daali dongo yi, sëñ Saliou ma koy jox daali dongo yi, mu sas ma ko nag Mbacké, di sama xarit, bëggal ma boppam nag, def ma ci boppam Sëriñ Saliou. Di ma liggéeyloo daali dongo yi, ma ànd ko ak ñooñu. Tey jii sëñ Massamba Loum baatin ak barke ak lasraar dafa dëpp ci jëmmam.
Dëgg la.
Te sax ñu àndoon ak man di liggéeyal sëñ Touba daal di dongo yi ci la bokk booba.
Man de sopp naa ko ngir yow.
Barke alxuraan.
Dëgg la de.
Muy fanaan ak man ba bët set, seexluwul benn jànkatu xasaay.
Dëgg la.
Këram gi jànkatu xasaay yi dañuy yendu ak moom ba bët set. Lu mu togg da koy bokk ak ñoom, lu mu am bokk ko ak ñoom. Mën naa bañ a am sax jox lu mu joxe dépense, te ku fi ñëw mu jox la, teral la ngir jëmmi sëñ Touba. Man mii nag mu teg ma ca kaw, fonk ma ngir jëmmi Seexul Xadim ak xasaayiti, di ma teral. Oto bii ma jox barki démb, démb ci guddi mooy ñeenteel bi oto bi.
Dëgg la.
Te bi ma jox dem, bi ma jox barki démb, bi ma joxoon daaw 47 millions lay jar.
Dëgg la.
Bii ma jox nii 48 millions la war wala 49.
Bu déwénee mu gën koo mën de, yàlla ko defaat déwén.
Barke alxuraanul karim.
Dugaaleel ma ci Buuba Njaay.
Ak Buuba Njaay
mi ma jox oto 55 millions, dugalaaleel ma ko ci.
Buuba Njaay mu baax moomu jox sëñ Ablaye Diop. Dama ni.
Mais sëñ Akassa féeteeg sëriñ bi moom rek kay dëgg.
Dëgg la.
Soo ko defee.
Barke Seexul Xadim.
Xam nga xorondoom lu waay ron yut la, boo féeteeg sëriñ Touba.
Loolu lu wér la.
Mooy xorondoom lu waay ron yut la.
Moo tax ma ne ko, soo amoon ay millions terale ma teraangi ji, dama naan millionnaire bu am alal nga rek di ma teral. Waaye yow mi ma jox teraangay millions yii, mën ngaa bañ a am sax, amul sax, du yenn saa yi du am sax lu ma joxe dépense.
Daf ma
La ilaha illallah.
Daf ma woo man.
Billaahi.
Daf ma woo ni leen ki nekk seen TV dama ko sopp ndax yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi ma déparé dem këram, bi ma ñëwee ba ni may jugee, amul kuy noppi ci xasida.
Ndeysaan.
Yaakaar naa boo duggee Touba këram bayal bu yaatoo yaatu la.
Wallaahi.
Boo ñëwee ndeyjoor la lay féete. Bi ma duggee sama digganteeg moom nit ñëpp la génn néeg bi.
Daa bëgg sëñ Touba.
Barke alxuraan.
Ñuy waxtaan man ak moom ci yonent bi ba mu yuuxu.
Moom daa bëgg sëñ Touba.
Ki ma àndal ni ma boo génnul fii lay daanu de. Kooku moom maa ngi la koy seedeel. Te boobu laa ko mës a gis.
Noonu la mel. Te man, Alaaji Ablaay.
Waaw.
Sëñ Tuubaa joxuma ci lu ma tuux bareetul.
Déedéet.
Ndax man jumaa ji bu ñu xëyoon sax ma fekk ko ci buntu kër gi, ñu ma sëñ Tuubaa la ko jox, du ma déranger, damay du war ci biir. Ndax man sama ngëm ci sëñ Tuubaa.
Wallaay.
Dëgg la.
Barke alxuraan, billaahi, su ma xëyoon génn sama buntu kër fekk fi jumaay Tuubaa ji ñu teg ko ci buntu kër gi, ma sëñ Tuubaa la ko yót, du ma déranger, damay xam ni sëñ Tuubaa gëm gi ma ko gëm mën naa am lu ne ci moom.
Lu mu la defal sëñ Akassa, lu la sëñ Tuubaa defal?
Billaahi wal kitaab, sëñ Tuubaa moo ñu tàggaleeg bon.
Dëgg la.
Tàggale ñoog tuuti, tàggale ñoog sew, tàggale ñoog rëy.
La ilaha illallah.
Tàggale ñoog réew, tàggale ñoog yëg sa bopp.
Tey.
Sëñ Tuubaa ba ñu ko amee ba tey ay jullit lañ, àqan lañu, di ay taalibe yu nangoo liggéey, yu gëm yàlla te tege ci siraatal mustaqim, di jaamu yàlla ci sunna Seydina Muhammad, nangoo liggéey te am jot, am jom, amu fit. Loolu la ñu sëñ Tuubaa defal.
Eh waay ndaw.
Maa ngi koy gërëm sëñ Tuubaa, gërëm naa ko fii ma toog nii, xam naa mi ngi may dégg Mbàkke.
Dëgg la.
Gërëm naa ko, sant naa ko bu yàgg, bu baax a baax, bu yàgg a yàgg.
Ndeysaan.
Dama koy ñaanal sëñ Massamba Loum, yàlla defal ko tawfeex.
Amiin amiin.
Amin.
Defal ko barke.
Amin.
Defal ko saadatu daare ni.
Amiin ya rabbi.
Di nuyu bu baax nag nit ku baax koo xamante ne nii, dégg barki démb dégg naa ko fii, Aziz Ndiaye mu ñëw fi. Aziz nit ku baax la.
Dëgg la.
Sama xarit bu ñuy wax Moustapha Ba moo ma boole woon ak moom, nuyoole ma ak moom. Te Moustapha maa ngi moom a yorandoo, ñu màggandoo. Te Moustapha boobu dama ko daan wax ni ko Moustapha, mu ne Mbàkke, ma ne ko sa mbir dana baax. Bul yàkkamti, bul dem fenn.
Wax nga dëgg, Abdou Aziz Ndiaye ku baax la.
Ndax man su ma waxagul, Alaaji Ablaay, su ma waxagul waxaguma, waaye bala maa wax damay fekk yàlla wax ba pare dogal.
Dëgg la.
Dogalam ma war samay wax teg ca kaw dogal yàlla ya.
Dëgg la.
Yàlla may yëgal li mu dogal.
Yaa yey.
Barke alxuraan. Billaahi wallaahi wataalaahi, xanaa lu ma waxagul.
Tey.
Barke Seexul Xadim.
Rawal.
Lu ma wax yàlla jàppale ma ci ba mu amee noona.
Dëgg la, day am.
Billaahi wal kitaab.
Day am.
Waaw, maa ngi koy ñaanal Aziz, yàlla barkeel liggéeyam.
Amin Ndiaye.
Ak sama wëllërewu tedd woo Moustapha Ba, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal. Mama na nga may waa Sédhiou nag, ak waa Kafountine, ak waa Dëkk bi ci Bunkiling, ndax ñoo ngi lay seetaan. Nee na ma ñoom ñëpp ñoo ngi lay seetaan. Waaw, ñoom ñëpp ak waa Nioro, nee na ma ñoom ñoo ngi lay seetaan. Ba ci dëkk bu ñuy wax Poitiers.
Ci France.
Nee na ma ñoo ngi lay seetaan France.
Ci France.
Nee na ma ñoo ngi jàkkaarloog yow Poitiers.
Dañu arrêté woon Charles Martel.
Di la seetaan. Maa ngi nuyu sama wala réew fa nekk, Samba Mbeng, nga xamante ni at mu jot mu yendoog man, teral ma, may ma ay millions.
Yeeyoo nga ko.
Billaahi, te du ko jox CFA kat.
Maa ngi fàttaliku benn bis Abdoulaye Wade woolu la.
Dëgg la.
Nga ñëw, mu ne nañ lal kaala.
Li mu fara Wade njaag.
Barke alxuraan.
Abdoulaye Wade nag, Serigne Touba da ko ñor.
Dëgg la.
Te ma da ngay jàng xasaayit ba pare.
Waaw, doog a nuyoo.
Keroog ba ma Ablaye Wade woowee, dafa yónnee ñu ñëw jël si ma.
Dëgg la.
Ni ma damaa bëgg a yendoog yow, ndax bi ma nekkee ci nguur gi laa ko bëggoon.
Ndeysaan.
Waaye Yàlla dogalu ko.
Dëgg la.
Saa bu la sama xel dajee rek, ma am lu ko fat ba tey ji ma wàcc. Damaa bëgg nag, gannaaw mag laa te xawma kañ laa fiy jógee.
Ndeysaan.
Damaa bëgg ñu gisante ma yendoog yow. Loo bëgg ma toggal la ko.